Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu amee habitude ci ànd ak yéen saa su nekk ci actualité yi xew ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Jamono ji nag kenn du ne actualité te tuddoo inondation yi xew ci Ndakaaru Njaay ak feneen ak feneen. Inondation yi ci diwaanu Kër Massar, inondation yi ci diwaanu Parcelles Assainies ak yeneen ci bërëb yi. Ñu ci bari ci famille yi tëddatuñu nelaw ba yandoor, lekkatuñu ba suur, naanatuñu ba mànde, rawatina sax ñuy teg seen tànk ci biti ngir dem marché wuti lu ñu lekk wala sax ñuy dem ca boutique ba, tellement que ndox mi dafa bari ci ñoom. Ñenn ci xale yi dañuy faral di leen aj ci kaw lal yi ngir ko ñu bañ a lab ci ndox mi te kenn du ko yëg. Gis nañu nag Kër Massar bokk na ci zone yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a affecté wu. Daaw dund nañ ko dund bu metti, jël ay gaal ngir mën a génn doxi seen soxla. Ren nag gis nañ ay charrette yu bari yoo xamante ni moom la ñu takkee foofu, da ngay fay ngir mën a jàll dem fi ngay dem ñëwaat. Te boo génnee sax sa xel du dal, ndax bu fekkee da nga fa wàcc njabootu doo xam nan ngay def. Gis nañu tamit ca li nga xamante ni moom moo fa xew ba tey, inondation yi bari na à tel point que Antoine Félix Diome daal dinay def descente comme ni ko suñu njiitum réew, président de la République Macky Sall, defee woon daaw. Ba mu fa demee gisal na boppam, ndax nettali ci gémminu borom la dàkkee. Ndaw ña jàkkaarloo nañu ak moom, wax ak moom, mu daal di xuus ca ndox ma. Te ba mu fa tegee tànkam tamit nag yëg na li nga xamante ni moom la askan bi du dund ci inondation yu méttee métti ya fa xew. Bari na ay dégâts yu mu fa def. Ñu ci bari ci ñoom dañoo tabax seen kër ba mu rafet, meublé ko ba mu jekk. Jamono ji matelas yeeg meuble yi rafet yëpp ndox mi daal dina koy nangu moom ko. Bu ñu bëggee jullee, askan ba ci kaw lal ba la ñuy toog jullee fa. Bu ñu bëggee lekk, dañuy jël seen boolu lekkaay teg ko ci kaw lal ba, lekk ca ba suur, naan ca ba màndi. Bu guddi jotee ñu ànd ak naka rek tiis di ñu wër seen weti ba fajar jot. Looloo waral nag démb képp ku bokk ci inondation yi ak ku ci bokkul yëpp bu ànd nga ak ndawu Kër Massar yi génn ci taliba def seen manifestation. Taal nañu fa ay pono, toj nañ fa ay xeer, réagir nañu. Nee nañu nag ñu daal di leen di dimbali ca na mu gën a gaawee, ndax seen ay droit la. Daaw ay milliards yu bari lañ leen digoon ngir jàppale leen ci inondation yu metti yi. Jamono ji seen ay ndaw sonn nañu te tiit nañu lool, ñi gën a tuuti daal di ñàkkee seen bakkan ci ndox mi. Ba tey ci inondation yi gis nañ ni nag yemul ca diwaanu Kër Massar dong. Parcelles Assainies yenn ci unité yi daal dinay inondé à tel point que sax amuñu fitu teg seen tànk ci mbedd mi. Ba tey ñuy xaarandi suñu njiitum réew ci nombre de milliards yi mu cité woon daaw ci plan ba mu waxoon ni moom lay teg ngir mën a sauver askan bi. Autoroute à péage démb ndaw ñi daal di nañ fay wàcc, daal di koy baare, teg fa ay pono, taal fa, def fa yu baree baree bare. Ñenn ci oto yi dañ faa yàgg à tel point que dañ doon xool naka la ñuy def rek ba dévier barrage ba fa nekk mën a jàll, ndax gis nañ ni autoroute à péage oto bu jëm kanam mënatoo dellu ginnaaw, mënatoo def demi tour. Démb presque toute la journée fa la nit ñi taxaw di xaarandi nit ñi arrêté seen ay manifestation ngir ñu mën a jàllale seen oto. Ba tey inondation yi am na ku ci jot a ñàkk bakkanam fële na la ca diwaanu Touba, mu nekk as xale su góor su toll ci 2 at, ay waajuram nag di ko jooy ba suñu joon yàlla tey ji noppeegul. Ca diwaanu Kër Massar tamit am na benn bébé bu toll ci 5 mois boo xamante ni dafa doon fii ci kaw ndox mi. Heureusement suñu borom daal di ci wis ndox mu sedd, ñu gaaw koo gis ba daal di koy sauver. Askan bi jamono ji nag taxaw nañu tembe, nee nañu duñu reculer benn yoon, duñu dellu ginnaaw benn yoon, lenn rek la ñuy xaarandi ñu daal di leen di jàppale. Ku dégg nag sortie bi nga xamante ni moom la Alioune Fall def, Alioune Fall nekk ministre conseiller ci suñu njiitum réew, sortie boobee nag dina am ñu mu neex, waaye dina am ñoo xamante ni duñ ko rafetlu, ndax réaction bi mu ci def du lenn lu dul jàngoroy coronavirus nu mel ci réewum Sénégal ak li ko wër ak ci yeneen réewu Europe bi, ba tax na mënuñu koo saafaraal. Noonu la inondation yi mel ci réewum Sénégal ak feneen ak feneen. Bu ñu jàppee ni mën nañ koo saafara du jour au lendemain, dinañu juum, ndax pays yu gën a développé sax am nañu ay zone yoo xamante ni day faral di inondé chaque année, waaye ñoom li wér te wóor mooy dinañ ci def seen kemtulaay kàttan. Nañu jàpp rek ni inondation yi mënuñu koo saafaraal du jour au lendemain, ndax problème boo xamante ni la, c'est national, c'est aussi international. Comme ni ngeen ko gisee rek, askan bi ñoo ngi dundee nag rek tiis ci bilan bi nga xamante ni dafa gum na ko. Nee nañu sax seen ay kër dafa daal di màbb, seen plafond yi tàmbalee nooy. Comme ni ngeen ko gisee, loolu moom moo xew ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Yeneen régions yi tamit ñoo ngi koy dund, ndax Dakar dong moom moo ci gën a fësagum, ndax.
Métit bi fi la ëppee. Yeneen ci région yi, ñenn ñi seen kër yi dafa daal di daanu complètement, ñeneen ñi seen plafond yi kenn waxaale wuñ ko, amatuñu sax fi tëdd seen biir kër yi, ndax dañuy jàpp ni à tout moment mën a daanu seen kaw dal bi, ñu ci ñàkk seen bakkan. Donc ñuy ñaaxaat suñu njiitu réew rek mu daal di ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax inondation yi dëgg la metti na lool, askan bi ñoo ngi koy kaas, waaye am na lu ci bari yoo xamante ni ñoo ngi koy def jamono ji, te lii nii moom moo ko ëpp priorité. Tamit noonu la demee woon, ñu ci bari dënn bi ak melax bi moo taxoon ñu daal di ci ñàkk seen bakkan. Ñenn ñi ay père de famille la ñu woon, ñenn ñi mère de famille, ñenn ci nekkoon ay xale yu ndaw yu tolloon ci buntu àdduna. Ñu doon wax naan dinañu jënd partenaires yi ngir que mbir yi daal di wàññeeku. Ren nag gis nañu ni nga xamante ni moom la kaa bi demee. Ñuy ñaaxaat suñu njiitum réew mu bàyyi leen xel na mu gën a gaawee. Mbokk yi, dafa mel ni li leen indiloon ci xibaaru inondation yi xew ci diwaanu Dakar, di ñaan Yàlla rek mu daal di ko fi yamale naka rek tiis bi. Jox leen dig daja beneen yoon, incha Allah.